Lëf li di ko mar, di ko mar, di ko mar. Noo xaja bëgg lëf. Jàpp data bi di ko mar, di ko mar, di ko mar, di ko mar ba daanu. Dugal koy bi di ko kat, di xaj bee koy kat ba daanu. Léegi imaginer tey jii xaj bi am ak doom ak caba, maanaam xaj bi am doom ak caba, lan la Sénégal di mel? Doomu nit ak xaj. Xaj bi da koo kat laa la wax ba daanu. Vidéo yëpp laa leen di wan. Xaj bi da koo téye di ko kat, jàpp caba di ko kat, jàpp kajata caba di ko kat, jàpp caba di ko kat ba daanu. Daanu la def xaj bi. Xaj a bëgg lëf, lëfu nit mu yow xaj nga doo dem ci xaj bi nga kat, jàpp lëful caba li di kat ba daanu.
Adamo.
Jàpp caba di ko kat laa la wax ba daanu. Caba Seck Sénégalais la, ma nga Dubaay. Vidéo yi naa leen ko dugalal ngeen gis lépp li ma leen di wax, comprendre nga? Tey vidéo yi Kocc dina dugal, man dinaa dugal. Chaque benn bis bu nekk dinaa leen génneel ñaari Sénégalais. Déggoo ma de, bis bu Yàlla sàkk dinaa leen génneel deux ba ni ñu matee ñoom, benn par benn. Sénégalais yi nekk Dubaay, moo xam influenceur nga, moo xam da ngay TikTok, yaa xam looy def, chaque jour dinaa leen may ñaari vidéo ci Sénégalais yooyu ñi nga xam ne ni ñu ngi Dubaay. Man sa waay, gars yi dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Léegi yow xaj bi bu kattee caba, caba ëmb. Léegi caba bu ëmbee nu muy demee? Bu caba amee doomu xaj nu muy demee? Bu ko xaj bi ëmbalee nag, bu ko xaj bi ëmbalee nag, nan waxante dëgg. Xaj bi yéen barke gis nga jigéen ñu bari ci Sénégal liggéeyatul, bëggu ñoo am jëkkër. Xam nga lu tax? Yu mel nii koo ci gis mu teg garafaas mun ta nekk. Gars yi il faut ngeen, gars yi il faut ngeen sama verre yi damaa war a dindi ndayam sax, mais su ma ko dindee du ma gis commentaire yi bu baax. Sama yaram commencé naa tàng. Red Bull bi faaw ma roof ko ci lëfal ndey ni tey.